Soxla si ma ñaan Yàlla ci Alxuraan, Yàlla faj ko. Nga wëlbatikuwaat ni Alxuraan duma ko takk, takk gi dafa araam. Boobu misaal rek moo misaal dong dong ci ku nite dafa doy misaal. Gis nga ki jàng Alxuraan te nekk jullit ak ki ko takk ci nekk jullit, ku ci nekk ci ñoom ba ngay takk Alxuraan wala nga koy jàng, da ngaa gëm ni Yàlla mooy faj sa soxla, waaye gëmoo ne Alxuraan ji moo koy faj. Loolu soo ko xasee dégg noonu te gëmee ko noonu nag, takk ga ak jàng ga ñoo yem. Takk Alxuraan ak jàng ga ñoo yem ci ko bu la biree ne yow Alxuraan fajul sa soxla, Yàllaa koy faj. Alxuraan ba nga koy jàng di ñaan ak ñaan goo mën a ñaan nag, moo xam ñaanu kuy dund la wala ku faatu, mooy ñax, moo xam ñaanu ay la wala ñaanu jàmm, waaye ñaan ga ngay ñaan ci Alxuraan ba nga koy ñaan it, bu dee looy dàq la, Alxuraan dàq ko, Yàllaa ko dàq jaarale ci Alxuraan, ndax Yàlla ci boppam Alxuraan indi tegal ñu ñuy jaar ci Alxuraan di mën a jëfandikoo Yàlla. Yàlla du ko gis, waaye dafa indi ay mbir def ko waasita mu dox sa diggante moom. Bu dee soxla su nit ñi war a faj, mën a demal ci diw, koo ko faj ko fekk Yàllaa ko faj. Bu dee lu ñu war a ñaan, mu demal ci Alxuraan, nga jàng Alxuraan, Alxuraan faj ko fekk Yàllaa ko faj. Gàllaaj yi ñuy takk itam nag, li fi indi tur yi moo lay xamal ni am na. Li fi indi turu gàllaaj, yow dañoo wax ni lii gàllaaj la, nga gëm ni tur woowu itam turu gàllaaj la. Kon xam nga ne gàllaaj tur woowu lu ko fi indi moo lay xamee turu gàllaaj am na. Toujours dañuy wax ni àddina lu amul mënoo fee xam turam, lu amul mënoo xam turam ci àddina. Loo fi xam turam rek xamal ni am. Wax ci gën a gàtt mooy loolu. Aywa, yow nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la nit ñëw, ci moom la nit yem. Première personnalité mooy Seydina Muhammad, ki gën a nit ci nit ñi, gën cee mat, ëpp ci lépp, ëpp ci kaaraange, ndax moom la ñu waxoon wala yaxsimuka mina naasi bi ñu doon wax sànq, moom la ñu ko waxoon. Te teewul Alxuraan ci boppam moo feeñal yonent bi mas nañu koo jabar ba njabar ga jàpp ko. Bindkat yi bind ci, ñëpp gis nañu ko, ba tax Yàlla wax ko di jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Yonent bi jàng ko, pas-pas ñu ko façon deñ, Yàlla dogal yaram ba façon woon itam feebar jàpp ko, mu daal di deñ. Te ku ñu doon wax Labiit moo defal njabar googu, bindkat yëpp bind nañ ci xase boobu dafa xëj. Waaye ndegam yonent bi lañu mën a jàpp ci njabar, keneen naka la? Waaw, léegi nag yonent bi ñu jabar ko ba jàpp ko, muy lu wér, Alxuraan indi ko. Yonent bi Yàlla ni ko jàngal nangam, boo ko jàngee mu deñ. Yonent bi jàng, yonent bi jàng lañu ko jàngaloo woon muy fàllaxi ak naasi, Yàlla dogal njabar ga deñ. Waaw, la mu jàng kay ba mu deñ, xanaa sëñ bi nit war na ko mën a bind takku, nit war na ko mën a bind itam naan ko. Te takk Alxuraan bu dee lu wóor rek moo gën a wóor takk lu dul Alxuraan. Naan Alxuraan bu dee lu wóor rek moo gën a wóor naan, moo gën naan lu dul Alxuraan. Léegi yow nga ne boo takkee téere dafay mel ni téere bi moo lay garder. Déedéet, yow xam ngeen téere bi mun laa garder. Ba ngay takk téere bi Yàlla nga gëm, Alxuraan nga gëm ci kaw xam ne Yàllaa ko wàccee, nga gëm Yàlla tax nga takk téere bi, moom moo joxe Alxuraan, nga gëm Yàlla takk téere bi, gëm ni Yàlla moo lay aar, waaye lii sabab la boo xam ne moo la ko jox, loola nga ko takkee. Waaye yow takkoo Alxuraan ni Yàlla moom ni Alxuraan may aar, déedéet. Ba ngay jàng Alxuraan ne da nga koo takk, da nga koy jàng ni maa ngi jàng Alxuraan, gëm ni Yàlla fay sama aajo, jaarale ko ci Alxuraan ji. Léegi nag ñàkk nite weesuwul ci yow nga kontar Alxuraan di la garder, te Alxuraan Yàlla wàccee ko fii, nga wëlbatiku nangu nag sa moroomum jaam nit na yow di la garder, te loolu doo ko kontar. Nit ñi dama jëli nit, waaye dañuy dem wut sax ab xaj mu di leen garder.
Ah, ko nga gëm ni xaj mën na garder nit.
Waaw, te gëmoo ni Alxuraan dana mën na laa garder.
Day na waar de.
Ah.
Waaw.
Yow nga fob ab xaj tekki sa buntu kër ni di lay garder. Wëlbatikuwaat ñenn ñi wut nit fay ko mu leen di garder. Sa oto boo ko gaaree da ngeen def ab groupe oto yu bari ngeen def ko parking. Guddi gu nekk ngeen fay nit mu leen di garder oto yi. Te ki ngeen di fay yéen a yem, day fàtte, day nelaw, day dee. Ki ngeen di fay mu war a garder, muy nit la muy xaj, day fàtte, day nelaw, day dee. Mën nay garder far dee, ngay nelaw fekk moom dee na.
Dëgg la.
Mën na ko mën nay nelaw ne yow itam nag.
Ndax nelaw moom ñëpp ko moom, ñëpp ko bokk. Waaw, kooku kon xam kooku nag, waaw, nga ki nga xam ne bii nag laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, muy Yàlla. Yàlla ni man du ma gémmentu, waxuma ak nelaw. Wëlbatiku ni wala ya'uduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim, ne man maa bind asamaan, bind suuf te wutuma koo garde, doy naa ci sama bopp. Kooku kay sëñ bi moom, kooku moo doy garde.
Dëgg la.
Loolu mu wàccee it moo mën a garde.
Dëgg la.
Bindkat yu mag yi dañuy wax ne alxuraan li mu wuteeg alal yëpp, alal da nga koy garde, alxuraan moom da lay garde. Léegi nag xëy na ñàkkul Sëñ Cheikh bëgg a wax, waaye du tee dinaa dellusiwaat ci li leeral ko, doog ñëwaat ci njëriñu alxuraan yi li ñu ci garde bu soobee Yàlla bari na. Waaye dama ni nan nga mën a gëmoo alxuraan di la garde ba noppi nga nangoo wut sa moroomum jaam mu lay garde? Wëlbatikuwaat faju ci alxuraan, Yàlla indi juróom-benn aaya yoo xam ne sax dañ ko bari ba ñu tuddee ko ayatu shifaay. Juróom-benn aaya muy wa yashfi suduura qawmin mu'miniina wa shifaa'un limaa fi suduuri fii shifaa'un linnaasi inna fi zaalika la aayaatin li qawmin yatafakkaruuna wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniina wa izaa maridtu fa huwa yashfiini fa huwa allaziina aamanu hudan wa shifaa'un. Juróom-benn aaya yi maa ngi dañu ko tuddee ayatu shifaay, aaya yoo xam ne dafay saafara jàngoro. Ñu seppi ko tuddee ko ayatu shifaay, te aaya yooyu yëpp génn ci biir alquran. Te it dañ cee wax am ku ko jëfandikoo gis njëriñam.
Dëgg la.
Kon kay alquran da loo mën a bind di ko naan, parce que mën a bind takk ko. Ñun ñi ciy des nag lañ mën laay mooy boo ko takkee da ngay dem ci sobe di àndaaleeg moom. Loolu wax ju yàqu la. Nit alquran ni muy réer nit a ko gën a foor, te nit fu nekk lay dugg. Yow ba ngay dugg ànd ak téere ba nga takk, téere ba da nga koo ëw, te ba ngay dugg, dugg ki mën ko sobe taxul nga dugg fa, te doo nga fa am soxla dugg fa rek. Waaye téere boobu moom ba nga jox nga ko àqam mooy dangaa bëgg mu aar la ci kaw kaaraangeeg Yàlla, nga gëm yaa ngi ko takk, munoo foo toll di ko tekki. Waaye takk ga nga ko takk kooku lor du ci am, takk ga nga ko takk dugg ci barab yi kooku lor du ci am. Di ci am solo rek, am na xeetu sobe yi boo ci bëggee dugg mën nga ko lu demee ne ki nit koo xam ne da koo bëgg a tudd, dafa bëgg a ànd ak maanaam njabootam, maanaam mën kooku dafay tekki téere. Boroom kër bëgg a ànd ak soxnaam wala jigéen ju bëgg a ànd ak boroom këram, kooku moom da ngay tekki sa téere. Waaye yenn barab yi nga dafa dugg jarul tekki sa téere, takk ga nag dara néew ci. Daañu ci ñëwaat nag, pareeguñ ci bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Abdou Mbaye, di rafetlu waxtaan wi te di fàttali mbokk yi.
Salaamaaleykum.
Sëriñ Idrissa.
Maa ngi lay.
Fàttewu naa ne ma doon leb tur wi kat.
Maa ngi nuyu
Sëriñ, waaw.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo.
Tabaarakallahu.
Sant di la gërëm.
Abdou Mbaye, tabaarakallah Fati.
Di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Nañu ko bokk.
Xam nga lu ma wax affaire kàllaaj bi. Nit di tàng bi bu muy dugale ci biir du ci biir wanag bi sax Allahu la.
Dëgg la.
Maanaam tàng bi.
Tànk bi muy duggee ci duus bi.
Allahu la.
Allahu la. Est-ce que.
Loxo bi ngay lekkee. Allahu la.
Allahu akbar.
Bi ngay tàllal sa borom. Allahu la. Surtout kàllaaj bu ngay tàkk. Kooku dafa sore ci kaw, mais tànga bi nekk ci suuf.
Dëgg la.
Allahu la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak sutura.
Tabaarakallah. Jërëjëf.
Foofu laa yem kum. Di leen siyaare bu baax.
Tabaarakallah.
Incha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Tabaarakallah.
Merci.
Jërëjëf sëriñ Idrissa Fati, defe naa ni kooku li mu leeral
am na solo.
Am na solo trop trop trop, tabaarakallah. Yal na ko Yàlla fay yiw. Mbokk, bismillah.
Allo.
Allo, bismillah.
Sëñ Abdou.
Waaw.
Waaw.
Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin.
Waaw.
Lan bu dul kaso, lan moo ci dindi faj aajo?
Faj aajo.
Lan moo ci dindi njàqare, lan njàqare goo xam ne.
Tey duma tudd sant.
Waaw, bul sant, bul tudd.
Duma tudd sant, waaw.
Tudd sant. Moom gis nga lim boobu nga moo wax noonu.
313.
Waaw, déggoo, moom dafa wax ni.
Waaw.
Wa kazaalika nunjil mu'miniina, ci li ñuy musale jullit yëpp, maanaam mooy faj aajo jullit rek. Gis nga lim boobu soo ko jëlee.
Waaw.
Loo bëgg rek mën na ko ci.
Incha Allah.
Alquran limaa xuri a alquran.
Waaw.
Loo ko jàngi rek mën na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: Xuz min alqurani maa siita lima siita.
Waaw. Jërëjëf.
Jële ci alquran lu la neex, yéene ci lu la neex.
Jërëjëf.
Kon nag innamal a'maalu binniyati, lim boobu daal lépp loo ci ñaan.
Waaw.
Lim bi mën na ko. Muy aajo yi kase boobu ñu doon wax wala beneen mbir mooy sàkku.
Waaw.
Def ko te gëm ko rek, soo ko defee bu soobee Yàlla da nga ko am.
Incha Allah.
Loolu waxuma koy, Alxuraan ci boppam moo ko wax, moo ne ko fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal ghammi wa kazaalika nunjil mu'miniina.
Bu benn yoon rek koy wax.
Waaw, moom diir juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon.
Waaw, daanaka ñaari aaya ñoo ànd, waaye boobu moom ngay mujjee. Lu am solo nga noonu aaya boobu. Ndax li ma ci jot a leeral ñu nit mënu koo paase.
Am na solo de.
Waa kay, jërëjëf.
Tabaarakallah. Jërëjëf, mbokk mu baax moomu di woote ci Camp Leclerc. Tabaarakallahu, di oote ci Camp Leclerc, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di nuyu suñu mbokk Idrissa Fati ci leeral googu mu leer. Alxaaji Mbay Njaay ismullahi al azam, ñu ngi koy ziyaare ak imam Cissé Latif, imam Cissé Alquran. Imam Cissé nag mi ngi nuyu Sénégal yëpp yëpp ak auditeur am yi ko gëj a dégg yëpp, nee na mi ngi leen bàyyi xel, fàttewu leen guddi ak bëccëg. Mbokk, bismillah.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Na ngeen.
Alhamdulilah. Tur mbokk, bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Sant Yàlla bu baax.
Fall.
Fall nga sant.
Ngiig Fall.
Ah, Ngiig Fall.
Ngiig Fall ngay woote la.
Ngiig Fall ban ci? Est-ce que Tabaarakallah.
Jërëjëf waay.
Kon de sama mbokk nga.
Waaw, sa mbokk laa kay.
Waaw, kooku moom ku ko Ku fa dëkk rek sama mbokk
fa dëkk rek. Ci daara ji la bokk.
Waaw.
Aha, naka nga def? Tabaarakallah.
Maa ngi siyaare de.
Alhamdulilah.
Dama taal rajo bi léegi léegi dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma dinaa woote.
Tabaarakallahu. Ñu ngi ziyaare bu baax.
Waaw, man sa numéro laa soxla.
Oo ma rek ci 628 07 08.
628 07 08.
Waaw, soo ma ci oo danga ma jot.
Waaw, d'accord. Man nag maa ngi dëkk wetu kër Maxtaar Seck.
Maxtaar Seck ban ci?
Waaw, ñoo seq benn bi rek.
Maxtaar Seck male bu asalem.
Non, non.
Ngiig.
Wàññi bi nga ñëwoon fii.
Ah.
Mbokk yooyu.
Yaa ngi ci Ngiig.
Waaw, maa ngi ci Ngiig.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kon nuyul ñu waa dëkk ba yépp.
Waaw, jërëjëf.
Te di leen ziyaar.
Waaw, jërëjëf.
Tabaarakallah.
Maa ngi lay bàyyi waay.
Baax na, jërëjëf waay.
Ok.
Tabaarakallah. Kon ñu ngi gërëm waa Ngiig yépp, moom mbokk moomu di ñu oote ci Ngiig. Mbokk, bismillah.
Allo.
Allo, allo.
Waaw, allo.
Yaa dellusiwaat.
Waaw, maa del.
Waaw.
Waaw, dama gëmoon maa leen.
Mais ba tey, waaw.
Léegi le.
Dafa tane rek.
Dafa tane rek, ah.
Waaw.
Waaw, ma ne dama Moustapha Guèye. Mu ci wax ak ñaan tëjee Fatiha.
Waaw.
Waaw, ma doon leen laaj leen moo ci moom Yàlla borom boo xam ne question que dama koy mais dafa chaque jour.
Ma ne moom ba tey li muy wax, Yàlla xam, waaw, leerul.
Portable bi joxewul.
Waaw, joxewul, xam naa ni.
Bu dee fu jege télécentre da nga waroon dem ci télécentre.
Waaw, moo gën a leer, leerul bu baax.
Portable noonu la, léeg-léeg da ngay rek, léeg-léeg nga am, léeg-léeg nga ñàkk.
Kon jërëjëf mbokk moomu di ñu oote, munul leer, xam naa ni xëy na du ñàkk, incha Allah mu bu ca kanamee su oote waatee dana mën a dugg ba leeral li mu dégg, benn moo xam dafay ñuy laaj wala dafay yokk wala daf ciy joxe ay tegtal. Mbokk moomu oote itam ci Ngiig Fall, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Ngiig yëpp, bàyyiwuñu kenn, la ci borom dëkk baak Ilimaan baak Malamine Seck ak ña fa nekk ñëpp daal, bàyyiwuñu képp ku dëkk ci biir Ngiig. Mbokk, bismillah.
Ay, allo.
Allo, yow la.
Waaw, man la Ibrahima Diaw mi doon woote léegi rek.
Waaw góore waay, mi ngi doog a leer nag.
Waaw. Maa ngi woote Lamsar.
Lamsar fu mu nekk?
Mi ngi nekk si jàmm gën. Wetu Tiwaawoon Lamsar.
Ah, Waaw, Tiwaawoon Lamsar, waaw.
Waaw. Ma ne dama doon laajte, dama dégg ci fajar gi Moustapha Gueye di wax naan ak ñaan kenn du ko tëjee Fatiha. Dama dégg ñuy wax léeg-léeg ci jumaa yi ak ci bërëb yu kii, buñ defee subhaana rabbika rabbil izzati ba mu jeex, ñu ne Fatiha tëj ñaan gi. Te moom ma dégg mu naan dégg na ko joxe, mën na cee joxe ay firnde même. Ndax Fatiha daal kenn du ko tëjee ak ñaan, tëjee salaatul Fatiha moo gën.
Ma doon leen ci laaj et puis ak nag fi ma toll nii damaa yor bëñ bu metti lool, moo ma teree nelaw sax ba ma mën a jokkoo ak yéen, bëggoon ma di ci sàkku ñaan ba pare di laaj ci loolu tamit.
Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaw, pour loolu Alxaaji Moustapha Guèye wax.
Waaw.
Dëgg gu wér a wér la.
Dëgg gu wér a wér la, waaw.
Waaw, Fatiha.
Waaw.
Kenn du ko tëjee ñaan.
Waaw.
Am na téere bu ñuy tudde Ifadatul Ahmadiya.
Waaw.
Mi ngi bokk ci téere bi nga xam ni ci téere tarixatu tijaniya la.
Waaw.
Bokk na ci li ñuy wax wa min alaamaati, maanaam wa min mubtilaati duaa.
Waaw.
Bokk na ci liy yàq ñaan mooy nga tëjee fatiha ak ñaan.
Waaw.
Ñii dañu wax ni ñaan gi dafay yàqu, ñii di wax ni ñaan gi dafay tax mu yeex a nangu.
Waaw.
Kooku moom loolu Moustapha Gueye wax moom wax ju wér a wér a wér a wér la, tabaarakallaahu.
Mooy la am
Boroom xam-xam yi ñi xam ñaan bind nañ ko.
Waaw, jërëjëf.
Kon defe naa kooku leer na.
Waaw, ma jëlee na.
Ku la wax rek na dem seet rek Ifadatul Ahmadiya ca xarfu taa boo demee.
Waaw.
Daf ko def par xaraf: taa, jiim, ha, waaw. Boo demee xarfu taa boobu da nga fekk wax jooju Alxaaji Moustapha Gueye wax.
Waaw.
Tabaarakallaahu, kon defe naa loolu leer na.
Di leen encouragé rek.
Jërë waaw, jërë.
Di leen dollee ñaanal te di leen xamal ne fi mu toll nii dañuy wax ne dëgg la, yonent dootul wàcc, waaye place yonent ku fa nekk di wax la yonent daan wax rek, mën nañ laa teg place yonent.
Est-ce que.
Waaw, dam comme li may wax sama sëriñ bi rek ca Gabon, man Gabon laa nekk, imam Pape Diagne.
Waaw.
Dafa nekk taxawu fa lool diine l'islam.
Est-ce que.
Keroog bi mu ñëwee suñu kër, ma ne ko man mën naa wax ne fi Gabon fële yonent nga fa pour sénégalais yi ñëpp tëj seen gémmiñ.
Tabaarakallah.
Jërëjëf waay.
Waaw, dëgg ci liñ koy dëggal, ku am nubuwa moom dootul wàccati ci kaw suuf, wante boroom xam-xam bu taxaw di wax la yonent yi daan wax. Moo tax mu ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo fi uut yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Diaw, loolu nga wax lu wér a wér la, loo xam ne du waxantu, dafa sukkandiku ci xadis sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fay la yiw ci kàttanu Yàlla.
Nga Alxuraan yi dañuy fasalu ahla
Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Waaw, kon fasalu ahla dhikr, ahla dhikr nag mooy ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi. Gis loo suñu téere bu ndaw bi Laxdari yu mu ni wa yasalul ulama, na nga laaj boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam kon dañ koy laaj, mais boo demee bay roy, wa yaqtadi bil mutabiina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Boobu danañu fii nekk.
Tabaarakallah. Waa xam nga waxin yi ni ñuy waxee moo tax ma ni téere Laxdari yi ku ko xeeb, xeeb nga mbër, xeeb nga xal mu lakk sa dàgg. Tabaarakallahu, kon loolu daal lu wér a wér la. 889 83 31, mbokk, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñang ñang.
Ñaanal, jàngal ma ko nag ci guddi gi.
Wax naa la ko tey kat, ma nettali la. Góor gi Ceerno Yaxya li ca Caaroy, xam nga ko. Keroog bu mu génnee àdduna, ba doom ji taxawee, doom ji dafa ne: "Sama papa nee na ci dundam, génnee àdduna, boo kenn wàccel kaamil, waaye nañ ko jàngal suratu Yaasin ci bopp bi, suratul Mulk ci tànk yi. Te fu waay mën a nekk ci Sénégal, su ko yéenee ñaan, na ko jàngal Faatihatul Kitaab ak 10 peru salaatul faatiha ak ñaar."
Dama lu mu
Loolu la góor gi taxawoon. Góor gi wàlli yu biir la.
Tabaarakallah. Wallaay ndeysaan.
Biir la, góor gu nekkoon ca Caaroy gaar.
Dëgg la.
Ndax xam nga ko?
Waaw, xam naa ko.
Bu baax.
Xam naa ko bu baax.
Yàlla dolli leeram.
Amin yaa rabbi.
Ci barkeem.
Amin yaa rabbi.
Kooku tamit dama koy baaxee askan bi.
Dëgg la.
Faatiha ñetti, boo amee mbir daal, boo jubee place ba nga ko soxlaa, boo ko jàngi Faatiha benn yoon, ñetti peru salaatul faatiha ray sa kanam. Billahi wallahi taala.
Est-ce que
Mbir ma faju.
Yonent bi mooy
Tabaarakallah.
Kon boog maa ngi jël rajo bi.
Bokk na ci ñu waroon a yëkkati.
Baax na.
Faatihatul kitaab.
Baax na lii.
Kaa ñu gisee nag bu soobee Yàlla.
Incha Allah lii.
Yal na Yàlla fay leen yiw.
Amin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Tabaarakallah, jërëjëf li sama wëllëre bu baax boobu mbokk. Waaw, allo, bismillah. Waaleykum salaam.
Wa rahmatullah.
Tabaarakallah, alhamdulillah. Tabaarakallah, alhamdulillah.
Waaw, dama xooloon.
Waaw, yaa ngi, yéen a ngi jokkaloo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, muy kii bi mu wax léegi, saar bu mu wax léegi.
Ne day faj xaw ma biir.
Waaw, da ngay xaw a yëkkati sa kàddu tuuti.
Dafay saar yi faj dër.
Waaw, biir.
Biir buy metti.
Waaw, moom la sëñ bi.
Waaw, moom la ñuy bëgg a kii léegi. Léegi yow soo coupé rek.
Waaw.
Danañu maanaam coupé téléphone yu 5 minute. Pour mën a leeral li ñu bëgg a leeral, pour mën a continuer. Suñ ko deful kon fii ba fajar du mën a sotti.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Incha Allah.
Bu loolu weesu tamit. Man dafa am benn kii bu ma am, xaw ma ban genre kii la daal, dafa mel ni daal ci deret bi lay doon léegi.
Dafa?
Dafay kii sama tànk bi. Yenn saa yi mu ñëw sama tànk bi, yenn saa yi mu ñëw sama
Dafay yéeg.
Yi daal, waaw, day yéeg di wàcc daal.
Daf yaa ngi koy gis, da nga koy gis wala dafa nekk ci biir tànk bi?
Day mel ni luy lakk daal.
Dafay mel ni luy lakk.
Waaw.
Te laajoo ko docteur it?
Déedéet, def naa kii mais gisuma ko daal. Def naa analyse, def naa def analyse mais ba léegi gisuma kii bi daal. Waaw, gis dara.
Aka bare léegi ci nit ñi nag li mu wax nii.
Waa, baax na, danañ la ci jox ay tegtal.
Yéeg di wàcceek yooyu daal, xaw ma lan la.
Incha Allah dinañ la ci jox tegtal.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi raccroché.
Baax na, jërëjëf. Barkalla. Kon ma sëy nga may ñu 5 minute rek ñu leeral suñu wëllëre wu baax boobu di sëriñ li. Xam naa dafa tolloog loolu, yàgg naa ko sax wax ci ay mbooloo, yàgg naa leen wax ni Fatiha kenn du ko tëjee ñaan, ndax dafay tax ñaan gi yeex a nangu. Ñu wax ni ñaan gi dafay tëju. Xam nga ñaan gu tëju nag mooy lu yeex a nangu.
Mooy lu yeex a nangu.
Waaw, kooku moom gis naa ko, moo tax ma joxe woon ci tegtal ni ku dem ci Ifaadatul Ahmadiya, boo demee danga ko fa fekk ci xarfu taa. Xam nga joxe naa ko léegi. Soo demee daf ko nekk par xaraf. Boo demee da nga gis lay yàq ñaan bokk na ci tëjee sa ñaan Fatiha. Kooku moom lu wér a wér la, boroom xam-xam yi bind nañ ko. Sayyidina Aliyun karramallahu wajha moom moo wax ni ku di jàng Alquran wala ngay ñaan beneen ñaan boo mënti ñaan, soo ko tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin, ñaan googu moom danañ ko nangu. Kon ñaan Fatiha moo koy ubbi salaatul fatihi, wala salaatu ala nabi moo koy tëj. Soo defee sa salaatul fatihi wala nga def salaatu ala nabi, ndax dama wax ni salaatul fatihi salaatu ala nabi la. Kon mooy salaatu ala nabi bi am fatiha, kooku la ñuy tudde salaatul fatihi, yépp salaatu ala nabi la. Soo ko tëjee sa ñaan nga def subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Amaa nag loolu ñuy wax ci jàkk yi, nga jëf ñu naan fatiya, waa ji sax fatiya lay wax.
Ñi jàng la koy wax.
Su ko defee comme maanaam xër la rek, di wax ak nit ñi ndànk-ndànk rek, ndax nit ki lu mu xas ba miin pour nga génnee ko ci dafay xaw a jafe. Su ko defee kon nañ koy tëjee, nañ koy ubbee fatiha, di ko tëjee salaatul fatihi wala salaatu boo mën rek. Waaw, te itam nag damay wax ni salaatul fatihi am na ci ñoo xam ne mbiru tarixa dafa leen a, maanaam dafa indi ci ñoom ak cat, maanaam cat lu mag a mag la.
Waaw, lu ndaw de.
Ndax tarixa macha Allah benn waar la rek ci biir lislaam bi. Kon lépp tool bu mag bi mooy sharia, kon amul tariqa, ñëpp ñoo bokk salaatul fatihi. Salaatul fatihi duwul ni rek tijaan ñoo moom salaatul fatiha. Salaatul fatiha pour jullit yépp la. Su ko defee kooku ñu xam ko, ndax si Ahmad Tijaan Cherif salaatul fatihi moo ko fi jëkk, dafa ñëw fekk ko fi. E ni fi alquran jiitoo salaatul fatihi it noonu la jiitoo Seexuna Tijaani Cherif. Bi mu ñëwee nag mu fekk ko ci, e mu xam ni salaatu yëpp bi moo ci gën a foor, moom moo tax mu daal di ci sax ba siiwal ko ba ñëpp jàpp ni tijaana ko moom, fekk jullit yëpp ko moom. Mi ngi mel na mbaxane mu xonq moomu, boo ko murit soloon, boo ko gisoon da ngay defe ni tijaan la, te tijaan moomul mbaxane mi. Am na beneen mbaxane mu ñuul moomu nga xam ni moom itam muy mbaxane mu ñuul te am laar bu gudd ci ginnaaw. Fi mu nekk nii bu ko tiijaan soloon, Boo ko gisee da ngay jàpp ni murit la.
Mooy gaaf nga wax rek.
Te mu ngoog, te fekk nag
tariixa bi, tariixa yi am gaaf rek léegi.
Kenn ku ci nekk rek lu mu gën a fonk dañuy yaakaar ne yow yaa ko moom.
Ñu
waaw, ñu askane la ko. Su ko defee kon nañuy fexe ba fonk ñaan, di ko ubbee fatiha, di ko tëje salaatul fatiha.
Xool ko ci baatu labbayka rek. Fi ne buñ la woon nga ni labbayka sax.
Mu ngoog.
Ñu ne xanaa tijaan nga.
Waaw kay.
Te labbayka moom baatu arab la boo xam ne arab.
Labayka allahumma labayka.
Ah, jullit yëpp ko bokk.
Labayka la sharika laka labayka.
Xanaa yow tijaan nga.
Inna alhamda wa nicmata laka wal mulku la sharika lak.
Wala Màkka lañ
kooku yaakaar naa ko dem Màkka daa ko wax.
Waaw, te ñëpp bokk ko, waaye Woon Sénégal bu ñu fooñ nga ne labbayka, ñu ne ah, xanaa yow tijaan nga.
ñëpp ko bokk. Kon labayka li muy tekki mooy uyu naa la. Yonent Yàlla Ibrahim bi mu tabaxee kaaba gi ba pare la ko Yàlla xamal ko ni na nga oote ci xibla yépp. Ñi nga xam ni oote uyu woon nañ ca alamul arwaax ni labayka, boo leen oowaat, maanaam booba ñu nga ca alamul arwaax. Léegi nag ku demaat Màkk kon nga nuyu, nga uyuwaat beneen uyu, maanaam uyu woon nga ca alamul arwaax, dellusiwaat nga ñëw ci Màkk. Moo tax ñu ni labayka uyu naa la ci ginnaaw uyu, ba ma la uyoo lu jiitu may juddu, dellu si naa nag tey ñëwaat naa ci Màkk, kon mooy labayka. Kon labayka itam du tiijaana ko moom, labayka jullit yee ko moom. Salaatul fatixi du Tiijaan yee ko moom, salaatul fatixi jullit yépp ñoo ko bokk ni ñu bokkee alquran, tabaarakallahu. Kon nag am na ci ñu bare suñ ne soo ñaanee nga tëje ko salaatul fatixi, dañuy jàpp ni salaatul fatixi tiijaana ko moom. Dina yenn saa yi nga nekk ak koo xam ni dafay ñëw pour jéem a maanaam di xaw a daaneel tuuti salaatul fatixi, fekk lam ci jublu mooy daaneel ak Tiijaan, loolu rek la ci jublu, te fekk maanaam mooy ñàkk xam rek. Ndax li may wax ni comme ci dëkk bi lañ dëkk te di dox lu nekk gis nañ ko, nga xam ni kooko bu xamoon ni salaatul fatihi jullit yépp ñoo ko bokk, kenn moomu ko, kon sax du ca wax dara. Mais yaakaar gi mu yaakaar ni benn côté rek ñoo ko moom ngir liñ ko bëgg. Kon loolu itam rajo boo ci nekkee lépp loo xam ni dafay yee nit ñi, tabarakallahu, ñu di ko wax, nga xam ne ñun ñëpp jullit yi benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk kilifa mu yonent bi, ñoo bokk alquran, ñoo bokk xibla, ñun ñëpp benn lañu. Kenn ku ci nekk nga def sa moroom ni nga bëgg sa bopp, nga bëgg ko sa moroomu jullit, xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu, tabarakallahu. Su ko defee ñu xam ko. Salaatul fatixi daal rëy na rëy goo xam ni dama wax ni Yàlla ci boppam moo julli ci yonent bi. Yeneen salaatu yi nag nit ci boppam ñoom ñoo julli ci yonent bi. Moo tax ndax Yàlla dafa julli ba pare ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu. Yàlla ak yonentam julli nañ ci yonent bi, ak i malaayikam julli nañ ci yonent bi. Kon yéen nit ñi julli leen. Ñu ni nan la ñuy jullee? Kenn ku ci nekk wut façon boo ñi naan salli ala Muhammad, ñi naan allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi. Kooku moom salaatul ummi moom lu wér la ak salaatul ibrahimiya.
Yonent bi ko waxoon.
Tabaarakallahu.
Yonent bi moo ko waxoon ci dundam.
Mu ngoog.
Mu salaatul ummi.
Kon salaatu yooyu yëpp yu wér a wér a wér la, bu ci waay jàpp rek baax na, macha allah. Te ñi moytu nag xër te bañ a xàmmee, ndax xàmmee moo ëpp solo xër. Kon nag fatiha sax la ñu waroon a wax, mais kon fatiha moom jullit yëpp ko bokk, salaatul fatiha jullit yëpp ko bokk, alquran jullit yëpp ko bokk. Kon sëriñ Abdou, kon Masey mën nga continuer waat wala nga tudd baat yooyu ñu doon wax ni pour nga tudd ko.
Waaw, ñu ubbiwaat téléphone yi. Waaw, dafa sëñ bi ñaar dañoo laaj ci baat yi muy wàllu lu jëm ci feebaru biir. Moo taxoon ma tënk wax ji ni mbirum nit lépp ci biir la nekk. Tii feeñal na ko. Ñu wax ci lu gàtt. Beneen bi ci des liñ doon wax ci takk téere duñ ci mën a dellusiwaat, waaye sëriñ ba waxoon sànq ni loxo bi Yàlla la, tànk bi Yàlla la. Xam nga kooku dëgg na la ma wax ni nit moo gën a for Alxuraan. Loolu laa waxoon.
Waaw.
Dama ne la yow mi nit yaa gën a for Alxuraan te yaa ngi dugg ci bërëb ba ngay bañ a dugal Alxuraan te nit a gën a for Alxuraan.
Te Idrissa Fati ne na sa loxo bi Allahu la.
Xanaa kon li ma doon wax sëñ bi dëggal na ko.
Allahu la, waaw.
Sant Yàlla rek. Kon la ma doon wax la dëggal rek. Aay yi mooy ñaari aaya la. Bii mi ngi ci nekk Ali Imran, bee mooy mujj sootu Fatih Muhammadu Rasulullahi ba mu jeex.
Ci ñi ma laajaat nag, dafa mel dañ maa dimbale. Ndax leeral gi te xawoon naa des. Ci maanaam aaya bii. Aaya bi njëkk bi mooy suma ansala alaykum min bahdil xammi.
Suma anzala alaykum Min baadil ghammi.
alaykum min bahdil xammi. Ba ca alimun bi zaati sudur.
Ba ca alimun bi zaati sudur.
Waaw, suma ansala alaykum.
Suma anzala alaykum min baadil ghammi amanatan nuaashan.
Waaw.
Ba ca alimun bi zaati suduri.
Waaw. Kooku kon mi ngi tolloog 153, 154 ci Ali Imran. Te aaya 153 ak aaya 154 ci Ali Imran.
Ci suuratu Ali Imran.
Waaw, 154, 153 Ali Imran.
Ali Imran, waaw.
Boo ko bindee, nga bind Muhammadu Rasulullahi. Te mujj sóoratu Fatih ba saar wa jeex.
Maanaam Muhammadun Rasulullahi.
Wallazina maahu kufaari ba saar wa jeex.
walladina maahu Waaw.
Léegi nga boole leen mu nekk nag benn saafara. Nga def ko ndox segg ba mu set. Dafa am yu ci waroon a ànd te leerlu ma ko woon.
Nga ne suma anzala ban fu mu toll ci Waaw.
Ali Imran. Imran.
Aaya
153, 154 Imran. Mën nga koo xool foofu.
Dëgg la.
Boo ko seetee foofu lay toll.
Dëgg la.
Su ko defee nag, da ngay wut xobi ngeer. Raxas ko ba mu set. Ngeer. Bu xaw a mat takk, bu xaw a magale tuuti. Nga togge ko saafara soosu ba mu ñor. Loolu laa fàtte woon leeral, ñii laajaat ma, xam naa loo tax ma xam ne lii rek am na solo. Li tax ñu laajaat ma ko, lii ma waroon feeñaat. Dama ko dese woon na, da ngay wut takku ngeer. Nga togge ko saafara soosu ba mu ñor. Nga segg ngeer mi ba mu set. Danga koy bàyyi nag ba mu set, da nga xam ne ngeer mi dafay am dàkkaande. Boo léegi ñu naan da ngay reen sàngam da nga koy togg wala xob sàngam. Xob dafa am dàkkaande. Reen dafa am dàkkaande, xas yet dañoo am dàkkaande. Liy faj ci xeetu garab lépp sax dàkkaande jee tax. Mbooleem reenu garab buy faj wala sunguf, dàkkaande ji mu àndal mooy faj. Moo tax boo ko toggee nag dàkkaande jooju mooy génn ci xob yi. Moo tax boo toggee ngeer mi ba mu ñor, boo ko dindee da nga koy bàyyi ba mu sedd, dàkkaande ji wàcc, maanaam sirru ngeer mi lépp wàcc nag, nga doog koo segg ba mu set. Noonu mu sedd na nga denc ko. Boo amee frigo boo ko mënee denc baax na, boo ko amul nga denc ko foo ko mën a denc. Suba gu nekk nga naan ci, maanaam boo xëyee bala ngaa lekk da nga naan ci lu mat ñaari kaasi ataaya yem ci bàyyi. Bu guddee ba boo demee bay tëdd nga naan ci ñaari kaasi ataaya bàyyi. Boo toog boo bindee ñaari aay yi nag mën nga cee togg lu mat litre ndox yem ci bañ koo weesu. Di ko naan ni ma lay wax nag maanaam ñaari kaasi.
Laajaatul woon kon.
Waaw, kon dana nekk leen te moo tax bi ñu ko laajaatee rek ma ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon ngeer lay àndal moom suma anzala.
Waaw, suma anzala alaykum min ba'dil xammi amanatan nu'aasan.
Waaw, ba
ba saar ba ca alimun, ba ca alimun bi zaati suduri.
Bi zaati suduri.
Waaw, nga doog a bind Muhammadu rasulullahi ci mujj suuratu Fath ba saar ba jeex. Benn aaya la. Dama laa waxoon ne saar yooyu nag, ñaari aaya yooyu, arafi abajada yëpp dugg na ci biir.
Dëgg la.
Bariwul ci alxuraan saar woo xam ne dafa ñëw arafi abajada yëpp 28 yi dugg ci biir. Ñaar yi Yàlla def na ko ci.
Nga dëgg.
Moo tax siru bu rëy lu mag lu bari la ci mag ñiy def.
Dëgg la.
Aywa.
Tubaarakallah.
Boo seetee da nga gis foofu.
Kooku yaakaar naa ni kon am na solo.
Waaw, boo seetee da nga ko gis foofu ci maanaam Imraan. Ba tey su fekkee ubbeeguñu téléphone yi bari na njëriñ yu ñu war a joxe ñu jàll ci.
Waaw, mooy suma anzala alaykum.
Waaw.
Min baadi alxammi amanatan nuaasan yaxsha taifatan minkum wa taifatun xad hammatuhum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaq zanna aljahiliyati yaquluuna hal lana min al amri min cheyin qul du foofu nga yem.
Déedéet, alimun bi zaati sudur.
Ah, yaa ngi yem ba ci alimun bi zaati sudur. Kon kooku waaw, aaya bi moom kon xaw na xëcc. Waaw. Boo fa jógee nga jëlaat muhammadun rasulullahi.
Axiru suuratu Fatih.
Waaw, kon nag suma anzala moom ngay jàng.
Waaw, boo ko seetloo dafa gudd Aaya bee gudd nag.
ba topp aaya bi. Waaw, suma anzala min baadi alxami amanatan nuaasan yaxsa taifatun, moom itam rek wallahu alimun bi zaati sudur.
Mooy jeexlu aaya.
Mu daal di jeexalu aaya. Su ko defee nga daal di dàqaat ba ca Muhammadun rasulullahi.
Muhammadu rasulullahi.
Moom itam Mu ngi ci, moo mujj ci sóoratu Ina Fataxna.
Muy mujj soratu Fatih. Fekk fathan mubiina.
Waaw, su ko defee nga bind leen ñaata yoon?
Benn yoon dañ koy, bu ci ne benn yoon.
Bu ci nekk benn yoon nga koy bind.
Ndax dañoo gudd.
Boole kook ngeer. Waaw.
Def ko nag, togg ko, toggee ko ngeer mi nag ba mu ñor. Nga teggi ko nag, balaa ngaa seggi ngeer mi da nga koy bàyyi ba mu sedd. Bu ko defee ngeer mi li ci nekk ci secret yëpp dafay wàcc.
Est-ce que
Nga seggi ngeer mi nag, dindi ko nag. Ndox moomu nag moom nga koy naan suba ak ngoon. Maanaam suba boo xëyee bala ngaa lekk, nga naan ci tuuti, booy tëdd itam nga naan ci tuuti. Maanaam toll ak ñaari kaasi ataaya. Bañ a dolliwaat ndox mi ba muy jeex. Li nga ciy segg nag na yem ci liitar rek. Kii mag ñi dañ koy faj lu nekk lu jëm ci wàllu biir.
Waaw, ndax xam nga booy xool mën nga ne suma anzala ak Muhammadun rasulullahi.
Waaw.
Maanaam dañoo ndar képp alquran.
Dañ ko ndar képp.
Ndax comme xuruful hijaiya yëpp ñëw nañ ci ñaari saar ñi. Su ko defee kon boo jëlee Muhammadun rasulullahi ba mu jeex, nga teg ci suma anzala ba mu jeex. Kon daanaka Ndar képp nga alquran.
Ndar képp nga alquran.
Kon lépp ngi ci, lépp ngi ci biir.
Moo tax mag ñi lu ñu tànn rek am na lu ne ca biir. Loo gis ñuy def, na nga ca tey.
Wax nga dëgg.
Lu mag ñi def rek na nga ca tey.
Tabaarakallah.
Aywa.
Kon suma anzala ngoog, suma anzala alaykum min baadi alxammi amanatan nuaashan yaxsha taifatan minkum wa taifatun qad hammathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaq zanna aljahiliyati yaquluuna hal lana min al amri min shay qul illa anna al amra kulluhu lillah yaxfuuna fi anfusihim ma la yubduuna lak yaquluuna law kaana lana min al amri shay'un ma qutilna hauna qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaajicihim waliyubtila allahu ma fi sudurikum waliyumaxisa ma fi qulubihim wallahu alimun bi zaati sudur.
la baraza
Su ko defee kon loolo aaya yi ci maanaam boo ko jàngee mën nga ni kon jàng naa leetaru yi nekk ci alquran yépp.
yi ci alquran yëpp Waaw, ay boo ci jàng rek.
Nga jëlaat teg ci Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaahu ala alkufaari wa ruhamaahu baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi zalika masaluhum fi tawra wa masaluhum fi linjil ka zarcin axraja shat'ahu fa azaarahu fastaxlasa fa aazarahu, ndax kii Xafs la.
Ndax noonu la.
Fa aazarahu fastaxlasa fastawa ala suuqihi yucjibu zurraa liyagiida bihum alkuffaara wacada allahu alladina aamanu wa camilu alsalihati minhum magfiratan wa ajran cazima. Kon ñaari ay ñi ngi noonu, defe naa kon ñi ko ku ko enregistré itam.
Sëriñ bi doon Waaw.
Moo tax ma xaw ko.
Waaw, lu am solo nga def.
Waaw, su ko defee kon Dëgg la.
Waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi jël. Am na ci ñuy jël.
Kon ñi ko enregistré, defe naa ne su fekkee dégg nañ ko ni ma ko jàngee, su leen doyul itam ma Delluwaat ci rek jàngaat ko incha allah.
ñu dellu ci téere bi rek. Ak it sax maanaam comme jël nañu numéro yi rek.
ba ñuy
Numéro aaya yi.
Dëgg la, waaw, numéro ay.
Bu dee bu dee taalib bi dana ko mën a jàng.
Dëgg la.
Aywa, su fekkee bu ñu téléphone yi may joxe ñaari njëriñ te bu ñu ko ubbee.
Waaw, fi mu mën nga joxe ba kenn di téléphoné.
Waaw, joxe du def naa ñu ubbeegul.
Waaw, mën nga ko continuer. continuer.
Waaw, baax na, mu ngoog.
Continuer.
Aywa.
Waaw.
Ba tey maanaam ci njëriñi alquran yi ñu nekkoon. Ngeen jéggal ñu yi ñu doon leeral it lu am solo la, ndax ay nit ñoo ko laaj te nit ñi ñoo tax ñu def émission bi. Moo tax leeral gi wàññiwu ci dara. Ku soxlaa am liggéey, alquran wax na ci. Ay bi ñuy bëgg a wax ñi maanaam ku ko bind 55 yoon, mu boole ko xorom.
Wut itam suufu marché. Suufu marché moom, ñaare marché moom ñëpp fay daje. Ndax yaakaar naa ne kuy wut liggéey ba ak si marché da nga taxaw. Mu boole ko suufu marché ak xorom, sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko wërsëgal bërëb bu muy liggéeye. Aaya bi mooy yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sahnin. Foofu nga yem. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sahnin.
Suuratu Bayaan defe naa.
Waaw, suuratu Bayaan mooy Rahman.
Yasaluhu man fi samawati wal ard
man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sahnin.
Kulla yawmin huwa fi sha'nin.
Waaw, 55 fois.
55, kooku moom barewul.
Waaye seetlu rek, kulla yawmin huwa fi sahnin. Xam naa ku jàng moom kenn mënu koo nax. Xam nañu tafsiru Quran, waaye aaya boobu nga bind ko 55 yoon, muy limu mujjibu. Léegi nag nga def ci xorom ak suufu marché, sangoo ko juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari fan, di sàkku barab boo liggéey, bu soobee Yàlla, Yàlla dana la ko may.
Est-ce que
Bul yàkkamti mukk, heure boo ko defee bu yeboo nga toog déglu. Aaya boobu mi ngi nekk ci suratu Rahman, 29eelu aaya. Saar bi ñuy wax Bayaan, muy suratu Rahman, arrahmanu allamal Quran, 29 aaya foofu la nekk. Mooy yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'nin. Yaa ngi koy bind 55 fois, 55 yoon.
Yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'nin.
kulla yawmin
Mbokk, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ama Tidiane.
Alxaaji Mbay Njaay, ismullahi al azam.
Njaay la moom.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alif laam miim saad.
Alif laam miim saad.
Kaaf haa yaa ayn saad.
Kaaf haa yaa ayn saad.
Haa miim ayn siin xaaf.
Haa miim ayn siin qaaf.
Laa ilaaha illaa huwa Rabbul arshil aziim.
Laa ilaaha illaa huwa Rabbul arshil aziim.
Uskun ayyuhal waj'u.
Uskun ayyuhal waj'u.
Billazi.
Billazi.
Yashaa yaskinu riyaax.
Billazi yuskinu riyaax.
Waaw. Billazi.
Billazi.
An yashaa.
An yashaa'u.
Waaw, yuskinu riyaax.
Yuskinu riyaax.
Waaw, fa yazlalna rawaakida.
Fa yazlalna rawaakida.
Ala zahrihi.
Ala zahrihi.
Wa lahu ma sakana fi layli wa nahaar.
Wa lahu ma sakana fi layli wa nahaari.
Wa huwa samiul alim.
Wa huwa samiul alim.
Bu ko moccee, incha Allah, dund fa la yem, dina set. Aaya bale, li kulli naba'in mustaqarrun.
Li kulli naba'in mustaqarrun.
Wa sawfa ta'lamuun.
Wa sawfa ta'lamuuna.
Ci kayit bu tuuti, kayit bu ndaw bu oyof. Rof ko ci turu bi.
Maanaam kayit yu sew yu nooy yooyu rek.
Waaw. Boo defee dina tàggoo ak bañ.
Li kulli naba'in mustaqarrun fa sawfa ta'lamuun. Est-ce que
Waaw, bu ko defee, kooku biiram bi metti. Te amul ku laaj biir bi metti.
Waaw.
Maanaam dañ doon laaj rek ci lu jëm ci lu baax ci biir.
Ah, biir.
Waaw, te fekk mu waxoon ci nag ay aaya mu ñu doon ko
Am na ku wax ne tànkam dafay tàng.
Waaw, waaw.
Waaw.
Di yéeg ci kaw di wàcc, mu ni def na analyse, mais ñu jotuñ koo gis daal ba wax ko lu mu mën a jàpp.
Waaw, loolu siti dina ko def de.
Sidit.
Siti, siti.
Ah, siti dina ko def.
Waaw.
Siti lu ci baax?
Bind Fatiha.
Na bind Fatiha.
Falaq ak Naasi.
Def ci Falaqi ak Naasi.
Bind yaa Samharoos.
Bind yaa Samharuus.
44.
44 yoon. Yaa Samharuusin.
Waaw, 44.
44.
Boo defee siin yëpp, ñaari siin yëpp day tooy, ñaari.
Siin yëpp dafay tooy. Yaa Samharuusin.
Bi tolloog 2251 adat bi.
Waaw.
Noonu la, mooy am, mooy sama ros boobu.
Yaa Samharuusin. Yaa.
Waaw.
Liif gu dog.
Samharuusin. Waaw.
Siin su tooy.
Waaw, miim.
Miim.
Haa kabir.
Haa kabir.
Raa.
Raa.
Waaw.
Waaw.
Seen su tooy.
Siin su tooy.
Bu ma jumul ba seetlu sama boobu dafay nekk 2252 mooy
Yaa Chamharoshin.
Waaye nag 44 lañ ko bind, li mu kii, li mu damm.
44. Waaw, li mu damm.
Am nañ ko bind. Bu defee nag day ut fuddën. Lu yem ak jar.
Fuddan ak jar.
Lu yem.
Lu yem.
Moom day booleeg saafara bi togg ko, bu ko defee mu di ko naan, def ko 2 litre wala 3. Boo ndekkee pare mu naan kaas. Bu ngoonee mu naan kaas. Kooku daal bokk na ci li nga xam ne moom lu am solo la.
Dëgg la.
Ba tey bu fekkee ne loolu moom bu ko jigee, incha Allah dina tàggoog loolu. Sëriñ Abdou Mbaye loolu wax ci Muhammad Rasulullahi ak suma anzala bi nekk Ali Imran, bi nekk suratul Fatih. Wax na dëgg, toog ñaari ay yooyu ba dee faj lépp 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 ba mën na ko saafara.
Est-ce que.
Waaye nag dama ko ci dolli nag, bu ko bëggee mu gën a neex. Na ci boole iza zulzilat, iza zulzilat la ci boole.
Iza zulzilatil ard.
Waaw, da ko ci boole ci biir.
Zilzalaha, aha.
Waaw, mu nekk ñetti yëf.
Ba mu jeex.
Day nekk ñaari ay ak benn saar.
Lu tax loolu?
Waaw, kooku xam-xam yow mag ñi jàngal la ko.
Yéen na maanaa de, yéen na maanaa.
Waaw, boo ko ci boole, boo ko ci boole.
Jërëjëf waay.
Ndax su ma ànd la xam nga moom Muhammad Rasulullah dafay jàpp araf yëpp, araf naari yu, turaabi yu, xawaa yu, maa yu. Mooy air, terre, mer, l'air. Ba leen boole ñoom ñëpp. Moo lay jox jumlatu kulliya di 5995. Benn ayib jàng daal. Bila adadi.
Ah, bañ ko Ay, loolu de sant Yàlla.
Di nga am loo fay say bor. Ak loo joxe dépense.
Est-ce que.
Ba tey waxoon naa ci istigfaar loo xam ne lu wér a wér a wér la. Maanaam defee astaxfirullah. Astaxfirullah. Boo ko defee maanaam mun naa 3146 aw xan de moo jumul. Maanaam damay vérifier maanaam 2988 boo ko boolee ak 158 ñaata la? Am bu calculer.
2000. Nga ne 2000 lan?
2988.
Waaw.
Boo ko boolee ak 158 nu muy doon? Dafa nag mooy day nekk 3146.
Waaw, mu ngoog.
Ah.
Waaw.
Doo xam nga 2988.
Waaw, kooku ba mooy kii nu mu tuddati, Sawaaxitul Faatihi.
Très bien, xam nga ñu bari dañoo xam 2986 la ñu xam.
Waaw, saa kooku Sawaaxitul Faatihi.
Ak ba ci dolli baaba nag, baaba basmala day nekk 2988. Mooy bu bun naxa sun naxa xada bida.
Est-ce que.
Kooku moom la ñuy wax
Bu bun naxa sun naxa xada bida.
Nuqtatul fardaaniya.
Jeex na wa léegi nag ba Allah 158 bi nag doo xam nga ko.
Waaw.
Mais Yàlla moom.
158 moom mooy samaanitu Europe.
Mooy amul xalama wadu.
Waaw, mooy am la xalama hudu, mooy iyaaka na'budu.
Mooy xal bu kabadu.
Ngoog jeex na.
Bu ko defee 3146 yi ku koy weddi ci astaxfirullah. Non seulement dootoo am bor, mais suñu borom dina may loo fay sa bopp te dootoo am bor. Astaxfirullah, astaxfirullah, 3146.
3146.
Boo pare bu la neexee tëjee ko salaatu faatiha wala bu la neexee tëjee ko astaxfirullah rabbakum ba pare julli ci Yonent bi. Loolu ngeen waxoon ci faatiha ba pare na ñaan ko ne faatiha it kooku moom du yoon moom. Loolu day tëj ñaan.
Waaw, ñàkk a xam la.
Faatiha daal boo jàngee ñaan ba pare, nga jël salaatu faatiha wala salaatu boo man teg ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Ñi xamul Ñoo koy def rek, xam nga ñoom dañuy dugg ci jàng, ñàkk a jàng la rek. Jàngoo laajoo te dégluwoo. Ñaare boo jàngul te kii woo, da nga war a déglu rek di borom xam-xam yi wax.
Kooku daal lu am solo la, Abdou.
Ah, jërëjëf Serigne Ndiaye, jërëjëf.
Léegi bu ñu la joxee xaalis nga bëgg mu dollee ko. Da nga ci jàng to hadisu.
To hadis, to hadis de.
Waaw. Kooku mu to hadisu xam nga ñaata la de?
To hadis déedéet. Déedéet, lim calculé ma ko de.
Jëlal 500.
Waaw, 500, waaw.
Ak 400 ñaata la? Du 900.
900, waaw.
Plus 12 du 912. Kooku bu ñu la joxee alal nga bëgg mu tofli mu yokk loolu nga ci tufli. To hadisu, to hadisu. Bu dee njaay la nag, bisimilah to hadisu ngay wax ci suuf, njaay moo ko gis mu jar incha Allah.
Waaw, to hadis, waaw, 412.
Waaw. Bu dee njaay da nga naan bisimilah to hadisu juróom-ñaari yoon, def ko ci suuf su set. Ah.
Est-ce que tabarka.
Wala nga bind baatu muharraran. Muharraran. Ku bind da ngay cof baat yi. Njaay moo ko def mu jar. Waaw.
Kër ak looy jaay lépp nag maa la ko wax.
Mu xaral.
Waaw. Wala loolu bu fekkee da ngay jaay kër ngay jaay wala oto wala looy jaay, bindal fastabshiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bihi wa zalika huwal fawzul azim juróom-ñaari yoon. Jaay moo ko gis mu jar. Wa banaati amika, wa banaati amaatika, wa banaati xaalika, wa banaati xaalaatika allati haa jar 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 juróom-ñaari yoon. Jaay moo ko def li mu jar.
Mag ñi ñooy jàmbaar.
Ah.
Mag ñi ñooy jàmbaar. Yooyu yëpp ñoo ko.
Ba tey xaasa firaaqun bayni wa baynaka.
Waaw, kooku itam dañ koy jëf.
Waaw, kooku juróom-ñaaram jaay moo ko def mu jar. Inna allazina yatluuna kitaaba llaahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Jaay moo ko def mu jar. Aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi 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 juróom-ñaari yoon, jaay moo ko def mu jar. Xam nga di nga doon sànq ne aaya boobu moo jàpp araf yamu ci yamu yi amul fa ci Faatiha. Aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minhaa kazaalika zuyyina. Mooy jàpp juróom-ñaar araf yamu ci Faatiha: faradu, jabaaru, sakooru, sawaabu wala saabitu, zaxiru, xabiru, zakiyu. Comme nga xool muy jàpp araf yooyu. 2990. Ah, mooy 10 Rahmaan. Wax dañ koy ci xaatimu Suleymaan, dafa ne mooy xaatimu Suleymaan, mais déedéet, daf koy dooleel rek.
Dañ koy dooleel.
Waaw, daf koy dooleel. Xaatimu Suleymaan alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwa la ñu nëbb. Waaye araf yooyu daf koy dooleel, mu ànd ak wala nekk allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan. Fa izaa qara'ta al-qur'aan ja'alnaa baynaka wa bayna allaziina laa yu'minuuna bil aaxirati hijaaban mastuuran. Ah. Wa ja'alnaa alaa quluubihim akinnatan an yafqahuuhu wa fii aazaanihim waqran. Wa izaa zakarta rabbaka fil qur'aan wahdahu wallaw alaa adbaarihim nufuuran. Hal suwwibal kuffaaru maa kaanuu yaf'aluun kamaa yaxshal kuffaar min ashaabil qubuur. Fa in tawallaw faqul hasbiya allahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil aziim. Kooku mooy dooleel xaatimu Suleymaan, ànd ak nag awaa xaane ay jamra yaa iloog samsa yaa iloog ak turi jinne ya ahmar barxa.
Gaa yi fonk nañ ko.
Waaw, bu ko defee nag da nga ko bëggee moom doole nag. Da koy boole asmaul xamar yu. La yaa xiim, la yaa loxoo, la yaa fóor, la yaa roox, la yaa ruusin, la yaa falasin. Kon asalaamaaleykum, Abdou, maa ngi lay bàyyi ba ci kanam ma duggaat pour nga mën a.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaye. Xumbal nga daara gi te itam xam naa ne gaa yi déglu nañ la, ndax loolu xam-xam daal day wóor. Waaw, xam-xam day wóor te itam sant Yàlla bu baax. Yaakaar naa ne ku la déglu dana xam ne kii li muy wax fortaatu ko.
Est-ce que
Waaw, sant nañ Yàlla. Sëriñ Ndiaye leeral na fi am solo.
Kon
Ba tey Ñu wéy ci joxe ay njëriñ ba ñeneen duggaat ci téléphone bi bu soobee Yàlla.
waaw.
Njëriñ yaa ngi ñu teg ci suñu kanam. Bokk na ci koo xam ni dafay tukki te bañ ñu wàññi ko. Da ci bare ñaare nga dégg ñu ni diw dafa tukki woon waaye dañu koo wàññi. Am na yoo xam ne ñaare ku koy def, bu soobee Yàlla bu nekkee ci tukki kenn du ko wàññi.
Allo. Bismillah, waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa docteur Ndiaye, tabaarakallah, alhamdulilah. Waaw, Sëriñ Mbay Ndiaye, dëgg la wallaay, moom ku baax la kay, Xaji Mbay Ndiaye. Amiin yaa rabbi, sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg wallaay, dëgg la. Est-ce que
Salaatul Faatihi mooy lépp.
Dëgg la, tabaarakallah, incha Allah, alhamdulilah. Jërëjëf waay Ndiaye, tabaarakallah. Jërëjëf oustaz Ndiaye, moom docteur Ndiaye, salaatul fatihi.
La doon kontaan lool moom it ak Sëriñ Ndiaye génn léegi.
Macha Allah. Ku Yàlla bëgg rek koy bëgg.
Dara la de.
Mbokk.
Baax na, maanaam ay bi ñuy bëgg wax ni ñaare Koo xam ne dafa bëgg tukki lu demee ne bitim réew te bañ ñu wàññi ko li ñuy xewal.
Mbokk, bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw.
Man de benn taalibe la. Ma bëggoon a barkeelu di leen siyaar.
Baarakallah, Yàlla na Yàlla nangul la.
Waaw, léegi xam naa ne dafa xaw tuuti.
Waaw.
Sama crédit sax dama ko fàtte, waaye kon dana ëpp nii. Profité di ci nuyuwaale si Sëriñ Idrissa Fati. Ma ci nuyu encore sama sëriñ, sama chef, mooy Sëriñ Mbaye Ndiaye.
Sëriñ Mbaye Ndiaye, wax nga dëgg.
Xam naa ne bu fekkee muy may déglu. Sama chef la woon ci suñu service.
Dëgg la.
Te caporal chef Amadou Sow te temps jamono yooyu.
Wax nga dëgg.
Léegi nag dama yorul woon numéro.
Wax nga dëgg.
Keroog nag jël naa ko sax ci Kër Faati.
Waaw.
Ma bëggoon a leer lu fekkee ne mooy tamit. Fekkee ne moom ci boppam mu ngi faj.
Mi ngi lay déglu.
Waaye soobee Yàlla danaa fexe ba gis.
Incha Allah.
Maa ngi jox na ko sama tur moom, léegi xam na ma.
Waaw, léegi moom xam na ko.
Sama sëriñ la, sama chef la.
Est-ce que
Jërëjëf.
Dama ko doon nuyu di siyaar.
Dëgg la kay, tabaarakallah.
Waaye bu soobee Yàlla beneen yoon ba dana fexe ba gis ko daal.
Incha Allah.
Maa ngi leen gërëm di leen sant.
Jërëjëf kay.
Di leen ñaanal.
Tabaarakallah.
Yàlla nañ fi Yàlla yàggal.
Amin, amin, amin.
Faati moom sama sëriñ la.
Est-ce que ku baax.
Waaw, ku baax, yàgg nañu trop.
Ku baax te laa biir.
Moo ma yóbbu Malika. Fu mu toll maa ngi koy ñaanal.
Est-ce que.
Waaw, maa ngi leen siyaar yi ñëpp nag.
Tabaarakallah, jërëjëf waay.
Tabaarakàlla, maa ngi leen doon déglu toujours, waaye tey laa leen.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tabaarakàlla.
Tabaarakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tabaarakallah, kon mbokk mu baax moomu ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Su ko defee 889 83 31, 889 83 32. Di nuyu itam Makhtar Wade ci Paris, nee na mi ngi ñuy déglu ci internet bi. Kon Makhtar Wade ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa France yëpp ak suñu mbokk, suñu xarit Mansour Diop nekk Lyon, ak Serigne Bachirou Fall bu mbariñ bu bariñi ndaa dali, waaw, ak jabaram Mama Diagne, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Bachirou Fall bariñi ndaa dali, soxnaam Mama Diagne. Mbokk, bismillah.
Incha.
Waaw, Diop.
Maa ngi lay ziare de.
Alhamdulilah Diop, maa ngi ziyaare bu baax.
Maa ngi lay ñaanal barke.
Tabaarakallah.
Yal na leen def mag mu am barke.
Amin, amin yaa rabbi.
Barke turandoo.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na tur wuyu borom.
Amin, amin yaa rabbi.
Nel Abdou maa ngi koy siyaare.
Waaw, sëriñ Abdou Mbaye, waaw.
Daje nañu moom, daje naa fi maag moom ñetti yoon.
Dëgg la kay.
Fi moo dëkk ci usine.
Waaw.
Borom daara ci jàkka ji.
Dëgg la.
Daara maa ngi koy kontaan ci moom di ko bëggee.
Tabaarakallah.
Démb rek maa ngi lay déglu ci wax sa xalaat.
Ah, waaw.
Nga ciy wax, nga wax, nga ciy wax noonu.
Bi ci fan la woon? En général nag man.
Waaw.
Kon da nga ma jaawale, man Cheikh rek laay. Fi RMD.
Ah déedéet, dama kii laay wax.
Man RMD rek.
Ki nekk kan Mbaye Fall laay wax.
Voilà.
Maam Aliou Diop déet, kooku Babacar Mbaye.
Babacar Mbaye laay wax, dama wax nga dëgg, dama jaawale.
Man sama sëriñ rek laay àndal.
Moom la kay. Ah, déglu naa ko.
Waaw.
Ki nekk kan Mbaye Fall laay wax, moom Ali Baye Ali.
Voilà.
Ablaye Mbaye, Babacar Mbaye.
Maa ngi lay nuyu.
Aha, alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Abdou Mbaye.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Ñu ngi lay delloo nuyoo.
Moom affaire moom laa gën a yàpp, comme ñun suñu àll gudd te li ñu xam que ne ci la ñu ci xam. Moom bu duggee rek dañ ciy kontaan.
Est-ce que.
Sama mbokk Kajoor Kajoor yi nag. Ibrahima moom génn na léegi, maa ngi koy nuyu.
Wax nga dëgg wallaay.
Ak Babou Ndiaye.
Babacar Ndiaye, waaw.
Soxna su baax sax.
Soxna Astukan Diop.
Soxna Kan Diop.
Wallaay.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amin yaa rabbi.
Tur wuyu borom.
Amin.
Jàppandil ko jafe-jafe yi yëpp.
Amin yaa rabbi.
Babacar Ndiaye mi génn itam.
Wallaay.
Moom xam nga rek moom, macha Allah.
Ku baax la wallaay.
Moom amul morom.
Maa la ko wax.
Moom it maa ngi koy nuyu di ko sant.
Alhamdulillah.
Sëriñ Souleymane Niang.
Sëriñ Souleymane, wallaay.
Yow li nga koy da nga koy def adresse boo xam ne moom nitu àjjana te deegul.
Dëgg la.
Adresse bi ko adresse sëñ Cheikh moom.
Kooku moom adresse bu jafe la nag.
Wallaay.
Diw mu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane te muy dëgg.
Waaw.
Kooku jafe la.
Wallaay ndeysaan.
Borom sax nangu ko.
Est-ce que.
Parce que ñaara ñi ko nekk taalibe rek. Ñoo ko attan, mi ngi ci des ñëpp mënatuñu ko attan.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax itam moom itam ak Pape Niang nag nekk moom.
Waaw.
Moom jaaxal na ma, yaa ëpp na ñaar kenn déggatu ko.
Waaw, mi ngi fi de.
Daan Pape, ma xam nga ma sama dégg beneen émission mu ne moom alxuraan rek la xam, ci lay waxtaan.
Wax nga dëgg.
Mais keroog ba tey ma ñaaret mat na 2 ans de.
Waaw.
Mat na ñaaret, Pape, kenn gisatu ko.
Waaw, waaw, mi ngi fi de.
Ah, macha Allah, boo ko nekk moom itam nit ñi nam nañu ko.
Est-ce que.
Sëriñ Babacar itam moom itam ñoo ngi koy dolli ñaanal.
Babacar Mbaye.
Waaw.
Moom laa ko jaawaleel.
Wallaay.
Te ne ko saa mu duggee rek rappelé ko rek. Jëy sum bi daal suñu Cheikh. Salaatu fàtte. Mooy rek na bu ca dul def tous les jours it na koy def boog toutes les semaines rek.
Est-ce que.
Yi jox ko def ko addi turandoom yéene wér.
Est-ce que.
Ak wér li.
Tabaaraka.
Am na solo.
Wax nga dëgg.
Suñu Cheikh. Gis nga fàtte li mu lëkkali ko salaatu fàtte. Xam nga keroog waxoon naa ko, gis nga kuy jàng 100 fàtte. Bu saxee.
Waaw.
Di nga jàng 1000 salaatu fàtte doo ko yëg.
Allahu akbar.
Te bu saxee dootoo soxla dara.
Dëgg la.
Gis nga suñu Cheikh. Noo ko mën a jànge, fexe bu bis bi rek nga ne bis bi naa jàng 100 fàttil kitaab.
Est-ce que.
Dana la womat ba di ba ngay jàng 1000 salaatu fàtte.
Allahu
Te bu dee bis bu nga def 1000 salaatu fàtte dootoo am temps pour def dara, te loo bëgg fa nga bëgg fa lay fekk.
Est-ce que.
Soxlu ak loolu jarul guddal, fàtte ak salaatu fàtte moom suñu Cheikh. Ci la lépp
Ci la lépp nekk.
Waaw.
Góor gi la lu ñu bàyyi, li ci def lépp xër la.
Lay wax.
Loo dindi daal Da nga ko caa yokk rek.
Am solo.
Waaye fàtte ak salaatu fàtte.
Doy nañu de.
Doy na sëkk.
Lay wax nga dëgg.
Gis nga, xam nga waxoon naa la ko ni suñu góor gi nekk Bawol, góor gi sëñ Matar Gadiaga.
Waaw, Matar Gadiaga.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Amin.
Est-ce que.
Mais kooku génn jeex, génn ci jeex na. Sëtam moo ñëw ba ca man ne ma sama maam maa ko daan liggéeyal, mosuma liggéeylu mukk lu passé iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Amin. Mu ne ma ci lay liggéey li muy liggéey.
Est-ce que.
Te seeta góor googu si daal ji mag landulul.
Wallaay.
Ponkal la ma, yow xamoo ko, mais man mi dëkk Baba Garage ak Dinguiraye. May dem gàmmu, mbay doon nekk war am 10 at ak ma amul 20 ans ba ci di ko gàmmu, ñu nekk xale. Mais boobu foofu rek daan gàmmu. Te góor gu jéem fàtte.
Ponkal la de.
Bu ko sax fàtte ci aaya jooju la wax, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ci lay liggéey lu mu bëgg liggéey.
Est-ce
Ni ko amin. Xam nga yaa ngi naan 20, amin 27.
Waaw.
Moom moo xam nu mu koy limpee. Sët bi daal nee na ma lii dong la sama maam yore woon.
Est-ce que.
Te seeta boobu sekkat mu toll. Kon koy suñu Cheikh.
Allah.
Fàtte. Moo tax man ku ñëw fàtte ni ma dama bëgg siiw. May la man xaw ma lu paas.
Fatiha rek.
Fàtte, saafara fàtte. Nga boole ko gëru penc. Suufas jàkka. Suufas marché. Suufas xorondoom. Sëli bi yoon. Mais suñu Cheikh li ku ko boole boo siiw, deeti nga siiw, deeti siiw.
Wax dëgg Yàlla, yoon de war naa mën a siiwal de. Yooyu kay bu àndul woon ak Fatiha sax.
Wax dëgg Yàlla war na mën a siiw.
Yooyu yëpp mbooloo fi daje suñu Cheikh.
Dëgg la.
Ah, kon ku bëgg moo tax ki ku dikki damay politique, dama mën naa may la fàtte daal. Boo ko fi bàyyee, leneen lu ñu la mën a wax coono lay dikk rek, waaye li ñu ci li mag ñi daal fàtte bu fi la ñu ko fi la ñu ko bàyyi. Suñu góor gu baax bi mu nekk si Daaj Malick, boo dikkee mu la sarax ma fàtte. Fi la suñu Babacar daan yem.
Est-ce que.
Bu si Daaj Malick dikkee, boo dikkee mu boole taal sax ñu def fàtte.
Est-ce que.
Jeex na. Kon nga suñu Cheikh loolu nga ci.
Fatiha mooy lépp.
Mooy dimbali nag Sëriñ Mbay tuuti. Xam nga dafa tudd takk téere. Waaw, Sëriñ Cheikh. Te turandoo dafa am ci lu mu ci wax. 74. Boobu temps kenn wax PS, UPS la ñuy wax.
Waaw.
Jigéen UPS yi woo ko, maison du parti. Ñu posé ko ni ko sëñ bi wax takk téere, mu naa ci gàttal day man day soo mësaan daw daal suñu Babacar. Daana làmb sama ndigg ni ma ah Cheikh da ngaa takkoo ci téere ba.
Est-ce que.
Xam nga tontul gàtt nga.
Dëgg la.
Mu leer nañ, kon kenn dootu ko werante.
Waaw.
Waaw. Alxuraan nag, am nañu si joxe, am nañu si am ijaasa. Ñu si maye ndigal.
Dëgg la.
Man Pape Malick may na ma si ndigal, dama ko ni góor gi man daal gàttal. Sama baay Amath Saro la, man ne ko Amath Saro sa topp. Mu ne man ne ko xaw ma. Man daal Fatick Amath Saro sama baay ni bu ma jàngee ni ma ñaari isib yi doy na sëkk, loo bëgg mu ci biir, mënu ma tàllal sama xamay la ci ndigal.
Est-ce que.
Te yëpp suñu Cheikh defe naa ñëw nga Fatick.
Waaw.
Toujours danaa bàyyi àll kañ la ñu wàcce si kaamil bi. Te man àll la ca topp xaw ma ko, te laa mën a yem. Xam nga kon barkeel ba am solo.
Dëgg la.
Si Pape may ne ma tàllal sa loxo ma may la ci ndigal.
Est-ce que.
Waaw. Gis nga suñu Cheikh. Ki wax jóge Côte d'Ivoire. Ni ka fa nekk moo fa nekk yonent.
Gabon.
Ah.
Gabon.
Gabon. Voilà. Gii nga sëñ Cheikh. Am na nit Yàlla yoo xam ne, wàllu yoo xam ne, mais ñëpp ci yonent ci la Cheikh Mat Tidiane Sërif bokk. Su turandoo moo ko wax.
Wallahi.
Ci la sëñ Babacar Sy bokk.
Wallahi.
Sëñ Babacar dafa ni li Yàlla gàntal yonent Yàlla Adama, gàntal ko Moussa, nangul na ma ko. Mu ne seytaane su ma rusul woon man su ma ko jégal Yàlla ñu yóbbaal ko. Ci yéen di jàng ne yonent Yàlla Adama mu ne Yàlla jégal seytaane dafay sotten, dafa rëy, day bañ. Yonent Yàlla Moussa mu ne Yàlla naa jégal seytaane, da ko du ko man. Sëñ Babacar dafa ne seytaane li mu kàccoor kàccoor, man Babacar su ma ko tiinoon Yàlla jégal.
Allahu akbar.
Ah.
Est-ce que Nañ.
Loolu leer nañ. Te yonent yi bañ te Yàlla gàntal ko yonent yi te dafa.